Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Mbokkee xarit yi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté bu ñu mën a génn wéy li nga xamante ni mooy seen activité, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Mixa, seet si le grand promoteur, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu wootee dafay daal di neex, muy Ibou Laye promoteur. Moo woote le 29 décembre ci diggante ki nga xamante ni mooy Alioune Seye Junior ak Feugeula bu Ngor. Mbokk yi, dinañ waxtaan tamit ci li nga xamante ni mooy actualité combat royal ci diggante Modou Lo ak Siteu, waaye dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ibou Laye, maa ngi lay ziar.
Waa Khalil, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu bu baax, di nuyu Cheikh borom Lutte Motivation. Maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu téléspectateurs yi koy seetaan yëpp. Di wax gannaaw bañ sant Yàlla, jël sant bi, ñu gërëm suñu ñaari waajur bu baax. Ñaanal suñu waajur bu góor bu jiitu, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Ñaanal bépp waajur bu génn àdduna rek, Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Ñi fi des, Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam ba ñu fekkee njëriñ yëpp. Nuyu suñu waa kër Sëriñ sëñ Mbaye Sy Abdou Aziz ak waa kër gi yëpp, ñoom soxna Faat Si, ñoom Mariam, sëñ Moustapha Si, ñoom maam Maodo, ñoom maam Abdou, ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu kilifa diine Sénégal yëpp, di nuyu Cambérène, Ngor, Ouakam, Yoff, di nuyu Cité Mixta bi ñu nekk nii, xam nga, di nuyu képp daal kuy sénégalais rek, ñu ngi lay nuyu.
Nuyoo bi am na solo, mais dafa mel ni t-shirt bi nga yeewoo de maa la gën a xottee ko bi.
Waaw, bii laa yeewoo tey, maa la gën a xotteeku bi saay. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi siy nuyu suñu frère Pape Dieng, moom mooy defar yu yaañ yi, xam nga. Xam naa di ngeen damay benn kii rek, ngeen jàllale ma ko numéro, xam nga. Képp ku ko si bëgg rek, xam nga, ay t-shirt yi am na taay yëpp quoi. T-shirt baa ngi nii, Cheikh Ba, wane nga ko bu baax. Numéro am 617 la. 48 21. 617 48 21. Képp ku si bëgg rek, boo ko contacté, wax dëgg Yàlla, prix yu am solo sax, macha Allah. Mu ngi nii, gis nga.
Macha Allah.
Wala mu taxaw.
Tey lii le 24 novembre du yomb de.
Jàpp leen ci communication bi, ndax xam nga tamit affaire bi liggéey la, te mooy président xarañ moo ñu boole. Xam nga lii tamit lu baax la quoi. Ñu ngi ci investir, di ci liggéey. Kon ne leen fan su Modou Lo yëpp jàppale. Wax dëgg Yàlla, ay affaire yu mucc ayib la ñuy defar. Pape yi daal, numéro baa ngi noonu, képp ku ko soxla rek nga contacter quoi. Mais gis nga, yaa ma gën a xottee ko bi laa yeewoo quoi.
Slogan bi dafa mel ni pare woo leen pour maye dara de.
Déedéet, pare wuñ pour maye dara. Dara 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 dara. Wax dëgg Yàlla, amuñu soxla ñu maye tamit. Ndax lu ñu yor dañ koo soxla lool. Waaw, lu ñu yor dañ koo soxla lool sax. Ba ko téye ba si kanam nag. Kon Non, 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 non.
Problème pour joxe ko. Sere ko.
Déedéet, du léegi de, incha Allah. Te daal ñi ngi si wóor li nga xamante ni moo tax ñu téye ko.
Bu ñu nekkoon ci ay caaxaan sax, ñu xaw a am xel ñaar, mais ñu ngi si wóor lu wóor loo xamante ni moo tax ñu mën a garder suñu couronne quoi.
Ok, mais lu ñu naan Modou Lo lu ko defee si làmb nangam ak nangam, gars yi yaakaar ni combat bi da koy oyofal ak yooyu.
Oyofal? Non, loolu départ la woon rek. Gars yi, xam nga, affaire mbokk bi duggoon noonu rek. Gars yi, mais loolu gars yi xam ne léegi Sénégalais yi xam nañu loolu jeex na sax. Yaa ma gën a xotteeku génn na, maa la gën a ràkk xajo xaw ma lan génn na. Loolu départ la woon rek, mais fi mu nekk nii saa yi tension yi monté na bu yàgg.
Nii nii nii.
Wallaahi, tension yi monté na bu yàgg. Gars yi dugal na Modou ci combat bi quoi, dañoo juum.
Mais dañ doon wax waa Parcelle ay français lañ, mais léegi ay anglais ngeen ñuy nur.
Non, gars yi dégguñu leen Pawlish wax di nañ dugg Pawlish. Modou kenn du ko ci dugal ci combat. Boo ko dugal ci combat rek rey sa bopp. Moo nañ yaru rek.
Modou Lo dafa dugal kii, Siteu dafa dugal Modou Lo ci làmb.
Non, dugal na ko ci bu yàgg. Fi mu nekk nii saa yi ñu nga ci biir, ñu ngi ci digg ñàng-tàng bi, waaw.
Ok, mais secret bi lan la, secret Modou Lo ak staff bi? Parce que gis nañ Modou Lo dafa gën a beesaat tàkk. Dafa mel ni kuy door a dugg ci làmb ak forme beeg yooyu.
Waaw, loolu nag jàngat la sax tamit booy bàyyi ci xel quoi. Parce que tey ku la jiitu si néeg moo lay wax naka ngay toogee. Tey Modou Lo mi dem ba nekk roi des arènes, am si làmb presque ay 17 ans, 16 ans, comprendre nga. Ba pare mel nii nga xam ne loolu liggéey la, jom, fulla, fayda ak gëm li ngay def ak bëgg ko. Comprendre nga? Parce que tey bëri na ñu mu tàmbali loon, ñu bëri bàyyi nañ. Waaw, du dëgg. Donc mbir boo si nekkee da nga koy jox àq, jox ko dayoo quoi. Modou nag loolu mooy problème bi. Fi mu nekk nii Modou, comme ni nga ko waxee rek, dafa beesaat tàq, macha Allah. Nekkat xale bu ndaw comme booy am 18 ans ak 19 ans. Parce que booy ëpp ñu ko doole. Wax dëgg Yàlla, booy ëpp ñu ko doole. Te li booy di def lay def wala lu ko raw. Waaw.
Mais lu waral loolu?
Mais moom mooy li ma la wax nii rek, am ambition si li mu def, am xam nga, am gëm-gëm bi, am bëgg-bëgg bi. Mbir boo si nekkee da nga koy bëgg, fonk ko. Comprendre nga? Tey boo bàyyi sa lépp, bàyyi sa métier, bàyyi sa jàng, bàyyi sa lépp, nekk si làmb, da nga koy jox cër, jox ko li mu laaj. Am combat, ñàkk am combat, da nga war a entraîner. Waaye mais bu doo toog rek ba xaar di su ma amee combat lay entraîner. Mbir mi boo si nekkee da nga ciy nekk rek, combat ji la dab, mais doo xaar mu ko ba am combat pour entraîner. Modou nag moom chance boobu la am. Modou il s'entraîne tous les jours. Tous les jours il s'entraîne. Waaye.
Ku wax mbër wax li nga xamante ne mooy entourage, ndax entourage bi mën nañ gagner làmb ji?
Waaw, affaire yi moom tamit xam nga staff dafa am solo ci athlète. Waaw, te boo xoolee Modou Lo bee paase rek wax na leen ko, dafa bëri ba pare daan ni maa ngi gërëm sama staff ndax tey li ma def ñoom ñoo ma ko digal. Su ma toppoon sama fugu xale rek, xam nga, mun naa def leneen, mais tey li ma def ba daan, sama staff ñoo ma ko digal. Kon moo lay wan ne entourage baax na, baax na bu baax ci athlète.
Modou Lo, signature bi ñu mujjee def si digganteem ak ki nga xamante ne mooy Siteu, gis nañ fukk bu mu ñëwee, gis nañ allure bu mu ñëwee. Ndax loolu la nar a indaale ci làmb?
Ah oui, bien sûr, fi mu nekk nii amatul ruq buy sedd. Fi mu nekk nii day tàng rek.
Di dem.
Day tàng rek di dem.
Amul arrêt quoi.
Amatul arrêt, day tàng rek di dem, macha Allah, ba bis ba kay. Waaw, day tàng rek di dem.
Mbër mi di Siteu, am na lu leen mën a jaaxal yéen dëgg dëgg dëgg, parce que combat bi dafa taxaw, ñu bëri ne mu Siteu amul chance ci kanamu Modou Lo, ci côté bëre, ci côté xeex, ci côté leneen ak leneen.
Xam nga ñun loolu lépp ñun xooluñu ko, surveiller wuñ ko, parce que Siteu dañ koy jàpp comme adversaire. Comprendre nga? Jox ko cër, jox ko cëru adversaire tamit. Kon lépp lu ñu war ci moom ci wàccaay rek, dañ koy waaj. Amul dara lu ñuy bàyyi ci moom. Amul dara lu ñuy xeeb ci moom. Modou du genre boobu quoi. Modou boo ko boole nag seex mii nga xam ne léeg-léeg mu ñëw géej naan day toog ci tànk yi, da koy waaj. Wax moom Modou wax na leen ko, ñaan leen carrément. Man fo sax bëgguma ñàkk. Waaw, boo ko fa woon ba daan ko, moom it dina fa ba daan la. Du dëgg. Kon nga xamante ni kooku dafa am gëm-gëm quoi.
Ok, mais ngeen di dajeeg mbër, yaakaar naa ni loolu bëriwul sax Modou Lo di ko am, ñu jox ko favori yooyu mun leen def pression yi.
Comme ñu dañu jox favori.
Waaw, ñu jox leen favori.
Waaw, ñun kay mën naan sax ñun est-ce que nekkul c'est la première fois ñu jox ñu favori? Parce que combat yi Modou yi fi jaar yëpp mooy loolu. Waaw, loolu nag mënul ñàkk, xam nga.
Des fois dina am adversaire yoo xam ne comme que da ngay maye chance, te tant que yaa nga maye chance rek, boo xoolee yaay favori, parce que bu ñu xoolee parcours yi, sa bos mooy gën a riche quoi. Donc yow yaay mën a nekk favori. Donc ñun loolu mun ñu yóbbu, mun ñu def dara. Ñun daal saa ay affaire favori ak yooyu, dañ ko jël teg ne xool suñu adversaire, xool lim li ñu mën a bëri ak moom, xool ay faayam, xool ay fooram, liggéey ci loolu waaye.
Modou Lo bëreek Eumeu Sène ñaari yoon daan ko, bëreek Ama Baldé daan ko, bëreek ki nga xamante ne mooy Boy Niang daan ko. Bu ñëwee Siteu daan ko, loolu lu échec ci moom ci li nga xamante ne mooy làmb?
Non, loolu Yàlla moo yor ndam moom, wax dëgg Yàlla. Du ma taxaw di la wax leneen, Yàlla moo yor ndam. Mais ñu li ñuy ñaan ak li ñu liggéey ak fi ñu jaar ci combat bi, gëm nañ ni Yàlla mën nañ may ndam. Waaw, parce que bu dee jàmbaar rek, kenn gënuñ ci jàmbaar, bu dee liggéey, kenn gënuñ ci liggéey, bu dee def li tax ngay am ndam rek, jóguñu ci quoi. Mais ñu ngi ñaan na suñu borom nag moo yor ndam. Ñu ngi koy ñaan moo ñu ndam bu baax a baax a baax. Duñ fi toog mukk naan ay mu Modou Lo moo mun Siteu, dañu am ndam par force. Non, Yàlla moo yor ndam. Mën nga def lépp, bis ba ñëw def erreur wala dara, mais ñun Yàlla la ñuy ñaan. Wax dëgg Yàlla, mu suturaal ñu ci bis boobu le 24 novembre. Suturaal ci promoteur bi ko tëgg tamit, defal ko ci réussite bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla may ñu ci ndam, incha Allah.
Mais tarkindaa yi ngeen di dayal dañoo bëri bruit, coow li.
Ah, mais ñoom bruit guñu de, tarkindaa yi coow guñu de.
Mais dañuy ñëw de.
Ah, dañuy ñëw moom, parce que tamit dañuy génn de. Bàyyi, parce que xam nga fi mu nekk nii ay ñaata semaine, 3 semaines yooyu. Parce que fi mu nekk 2 semaines léegi nga gis affaire yi commencé tàkk. Parce que gars yi ñu ngi waaj feu de joie yeeg, xam nga. Open press bi déjà gis nga commencé na circuler, affiche yaa ngi daw. Parcelle daal actuellement ñoom ñu ngi dund combat bi. Waaw, jàmm gën nag yàgg nañ génn di ñëw def ful, waaye nag bi yoon de yaakaar naa ne bu ñu yéexee, ah, du ñu am billet de.
Ba pare.
Parce que xam nga waa Parcelle ñoom ay noble lañ. Seen ticket dañ koy jënd ci internet bi léegi. Affaire yi jeex, yaa ma gën a xam.
Mais tarkindaa yi dañuy ñëw ba stade.
Lu tax daal stade la ñu jënd billet, damay ragal nag ñu ñëw ba stade duñ fekk affaire yi jeex quoi. Parcelle bi yoon dañu décidé de.
Mais dañoo mën bés de ñoom.
Trop.
Cher rek.
Non, loolu moom baax na lool ci loolu moom dañ leen ci encouragé. Mbër bu nekkee ci gox, dafa def lu ne. Te ku ne dégg nga ay social Siteu ak ay affaires yooyu. Comprendre nga? De population bi dañu war a génn di ko jàppale, di ko gunge. Loolu moom rafet na côté boobu. Ñun ñi promoteur di tëgg làmb xam nañ ni kuy tëgg côté boobu nga bëgg a jëm. Côté jàmm gën beeg Malika beeg yëmbal beeg yooyu, comprendre nga? Mooy loolu, parce que booy dañuy génn bu baax a baax a baax jàppale seen mbër. Mais nag roi des arènes lañ dajeel. Te Modou Lo, yaa nga dégg ñu naan la le lutteur le plus populaire du Sénégal. Macha Allah. Modou, mën naa ni la ay làmbam ñuy jóge ci région yi di ñëw ñëpp sax ñuy jóge Dakar. Waaw, loolu moom mën naa la ko assurer.
Ok, mais runkum dayo ñoom ñaar jàppante, parce que Siteu gis na ni jàppante bu yàgg da koo mën, te Modou Lo combat am day gaaw. Fët fët la yooyu.
Non, Siteu xalaatul runkum daje.
Loolu xalaatu ko.
Ci li ma liggéey, bu ñu runkum bay daje, ma daan ko daan bu gaaw, incha Allah. Siteu kay na ñëw jéem a def ay raam d'observation, ñamp ñampal, xam nga. Dem ci côté yeeg côté saako yeeg, ñëwaat ñëw ci géew gi yooyu, xam nga. Mais ñëw rek rungum daje, ma def ko lu garaaw, incha Allah.
Mu la déggee dafa mel ni Siteu mënul solal Modou Lo ci côté bëri.
Ah, man de sama athlète laa gis, wax dëgg Yàlla. Li ma leen waxoon si ñaari combat yi passé rek. Boo yi ma gis nii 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 nii, ay jàmbaar lañ nag. Ay guerrier lañ, ay champion lañ. Mais mënuñu yëngal Modou Lo. Mënuñu ko jaaxal quoi. Du côté mental, du côté doole, du côté physique, du côté cardio, du côté dara. Ci côté sport, buñ ko tegee ci côté sport, amul lenn lu ñu mën a teg lu ñu ëppale Modou Lo.
Am na solo, mais bu ñëwee ci li nga xamante ne mooy côté préparation, gis nañ ni Modou Lo ay vidéo ay temps buñ desee bu nee ay 2 jours, 3 jours lañ ko doon gis, mais cette fois ci gis nañ ay vidéo yu fuité, ay vidéo yu génn ak yooyu. Ndax mën nga ñu ci indi ay leeral, ndax ay vidéo yu yàgg la wala nu mu demee noonu?
Non, xam nga tamit làmb des fois day baaxoo loolu quoi. Tey day baax des fois muy côté Siteu, muy côté Modou Lo, day baax des fois Siteu saraxal benn bu ndaw pour gars yi am luñ coow. Loolu da nga ko war def sax jàppale ko promoteur bi. Des fois Modou Lo génne benn affaire bu sew, bàyyi ko amateur yi.
Ñoom Fadam ak ñoom Buur ak ñoom Baye Balla Mbuub ak ñoom Modou Mbaye, ku nekk commencé wax, ñoom Lamine Lutte TV ak yéen ñi, xam nga, ku nekk commencé débat. Loolu mooy neexal làmb bi quoi, comprendre nga? Ay li ma gis, ay li ma gis, des fois nga sërëxal sàcc benn contact bu ndaw, comme Modou Lo ak Franc def benn action bu ndaw nga sànni ko. Abou Ndiassé ak Siteu def benn affaire bu ndaw nga sànni ko. Day neexal quoi, amateur yi wax, bu ko defee gars yi gën a am envie. No Siteu bi ma gis prise bi mu def, ay Modou Lo bi ma gis, xoolal Franc ni mu toll wala xoolal Gora Sock ni mu toll ak prise bi Modou Lo def, comprendre nga? Yooyu day neexal quoi. Muy combat bi ak yeneen combat yu mag yëpp, des fois yooyu waru ñàkk quoi. Nit ki waroo siis sa image ba mu ëpp. Certes nag image du chaque fois lañ koy génne di génne, mais ci biir compétition des fois war nga mën a saraxe benn affaire bu ndaw. Gars yi coow ko mu neex.
Kon daal stratégie.
Nëbb sa bopp ba jour si nga da ngay bëri ji, loolu du neex quoi. Gars yi du ñu am si lu ñu wax. Du ñu am dara. Boo xoolee depuis shooting bi ba léegi déggaatoo dara lu génn lu sew loo xamante ni mooy loolu.
Kon vidéo yooyu kon daal seen i pexe la yéen.
Non, pour neexal bis bi la rek. Pour neexal bis bi, gars yi am lu ñu wax, comprendre nga, amateur yi am lu ñu coow, supporters yi xam nga waxante, TikTok bi neex. Gars yi dund làmb ji quoi, mais yooyu dara quoi.
Ok, forme Siteu nan nga ko gisee shooting bi?
Macha Allah, liggéey na bu baax. Jàmbaar la. Parce que tamit moom it toogul di nelaw, xam na ni combat royal lay bëri ji. Nga koy bëri ak Modou Lo moom say nelaw jeex na, wax dëgg Yàlla. Waaw, damay ragal nag nelaw yi manqué ba jour ba nga ñëw nagam.
Ok, mais loolu amul lu mu leen def ci yéen, gis forme beeg yooyu noonu ngeen mën a changer beneen
Ñun Yàlla dafa dogal nag ñun tombé nañu ak forme bu ne. Waaw, tombé nañu ak lourd, tombé nañu ak léger, tombé nañu ak bu ne. Kon bii mun ñu jaaxal quoi.
Bii arrangé na.
Bii bu ndaw buy soog a màggale rek, xam nga. Mettiwul quoi.
Jaaxalul leen.
Non, jaaxul. Bii forme bii nii boo xoolee, boo amee ay Mbacke Faye, ay Talfa, Ada Boy Bool, Anaconda yi rek sa baax na, jotu sax mooy loolu quoi.
Am na solo. Du ma ñëw ba fii tamit te duñu waxtaane ci li nga xamante ne mooy coowal CNG. Fan yi gisoon nañ coow li bëri na ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi. Ibou Laye, mbir mi noonu nan la ko gisee ak yooyu?
Waaw, affaire bi de moom gis nga de, comme ni ko ñëpp gisee rek. Parce que boo xoolee tamit affaire bi ni mu déroulé, man particulièrement neexuma quoi, parce que rafetul ci làmb. Làmb am ay élection ak ay vote day indi ay xaajaloo, te làmb chaque fois luy sport moom chaque foo ko déggee rek luy fédéré di boole la. Surtout maag làmb nag. Waaw, làmb moom bu amee coow yooyu rek day compliqué quoi. Waaw, parce que tey li ñu war li ñuy li indi problème yëpp mooy fal le nouveau président CNG. Moom ministre bi bu ko waxoon, instant bi gars yi fàcc nañ lépp. Ñu ngi ci liggéey bi. Mais xam nga téye ko ba heure bi, xam nga yenn làmb yi di yàqu. Ba làmb weekend bii rek, Bamba Milano war a tëgg samedi. Ablaye Diakhaté waram jandeer war a tëgg dimanche. Ba léegi ñi tooguñu ci lu leer. Ci ku investir ay millions. Rafetul, jekkul. Waaw, parce que tamit nit ki li muy jëlee xaalisam ci dem jënd ay oto di jaay wala dem jëndi marchandise di jaay. Promoteur bi aussi noonu la jëlee xaalisam dem investir si ay mbër, toog di xaar pendant des mois. Donc bu toogee ba jour yi ndaw yi ba léegi mënu ko leer ndax combat am na. Ba keroog général Malika mi ngi war def open presse, deful. Combat bi du jaayu, doo ko dégg. Comprendre nga? Bon, c'est un peu compliqué quoi.
Est-ce que tamit nekku ci acteuru làmb? Parce que gars yi nee nañ jubóowuñu. Bu fekkoon tey jii nii li ci jubóo bu ci am war na, kon ministre bi doon na tànn bu yàgg. Mais ba tey dafa mel ni malentendu dafa am seen biir.
Ah, gars yi gis nga affaire xëccoo moom fu mu am des fois malentendu dina am, mais gars yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Comprendre nga? Tey Ibou Laye bu soxlaa, Jamaïcain soxla, dañ koy xare ba dar ba kenn jël ko. Buñ ko jëlee dañuy xam ne chance Jamaïcain la, dañuy àndaat nekk suñu liggéey, nekk suñu xarit, comprendre nga? Mais du question que ni maag yow xëccoo nañu seex, mag yow nga gañe seex que damay tongo ak yow. Non, non, liggéey la. Liggéey la quoi. Mbër mi dafa toog di laaj kase. Promoteur yi ñooy bailleurs yi ñooy dem uti. Waaw, léegi nag mbër yi bu laajee li mu laaj kenn gañe ko, amul problème. Gars yi amuñu benn problème. Foo leen gis ñu daje dañuy bokk ndey bokk baay di kaf di ree di def lépp. Doo gis benn promoteur buy dox romb sa morom doo ko nuyu wala doo wax si moom lu baax. Waaw, mais nag liggéeyu xëccoo la, loolu du dara. Gars yi amul féewaloo bi ñuy wax nii yëpp mooy loolu. Li indi féewaloo bi tax ñuy wax nii sax mooy affaire vote bi ñu fi def. Du woon benn yoon.
Moom ministre bi mën na jël ay responsabilités rek, wala boog mu xool ñenn ci ay nitu làmb comme mag ñi ak ki mu war a woo, ñu waxtaanee ko. Mu tànn ki mu tànn, c'est fini.
Selon toi, kan mooy choix bu baax?
Ah.
Choix bu baax soo xam ne bu ñu ko fi tegee li ngeen bëgg dëgg.
Non, déggoo li ma la wax fii, choix bu baax ak choix bu bon amu fi. Déggoo la, képp kuñ fi teg, képp kuñ fi teg nga ñëw jàkkaarloog waa acteuru làmb, muy promoteur yi, muy mbër yi, waxtaan ak ñoom, joxe say condition, ñoom jox la seen condition, ngeen boole xalaat, waxtaan, ànd liggéey dem. Comprendre nga? Ba si tey Bira, le président Bira Sène mi fi nekk nii, su fekkee moom la ñu reconduire, moom aussi bu ñëwee day xam ne beneen challenge bu bees day ñëwaat, toogaat waxtaan ak acteuru làmb yëpp, ñu wax ko li leen naq rek, li leen neex, moom mu xool lim siy def, ñu continuer liggéey ak moom. Su fekkee dañoo teg keneen aussi, kooku su ñëwee noonu lay demee. Muy Père Bécaye mi ko bëgg, muy Malick Ngom mi ko bëgg, comprendre nga, ak keneen keneen ku ko bëgg. Yow daal ku mënta yor daal di nga toog ak acteuru làmb waxtaan ak ñoom.
Le 29 décembre yaa woote si diggante ki nga xamante ne mooy Alioune Seye Junior ak Feugeula bu Ngor ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Piol ak Zos bu Diamaguène boobu bés.
Ak Mama Lamine 2 alliance Biram. Waaw, boobu bis ñu ngi koy waaj tamit. Waaw, xam nga temps yi ak làmb ji xat-xat yi ci am nii. Comprendre nga? Ak tamit combat royal bi am. Te combat royal moom bu amee, wax dëgg Yàlla, loo si jéem a def rek da ngay suulu. Donc moo tax ñu doon xaarandi tuuti rek. Xam nga, affaire bi féete bor, ñu dugg ci promotion bi nag à 100 % bu soobee Yàlla. Mais daal ñu ngi waat le 29 décembre bu baax a baax a baax, incha Allah, bu soobee Yàlla. Waaw, tëgg nañ ci nag ay combat yu neex nag, ay combat xale, combat jànk yu neex a neex a neex a neex. Même Jona bi ci lay bëree, mook Caatu Souleymane Diaw ci la ñuy bëree. Siini bu Barñi da ciy bëree mook këll gi, comprendre nga? Même Harlem, lu mu tudd Cheikh, lu mu tudd Harlem.
Harlem bu Guédiawaye.
Harlem bu Guédiawaye da ciy bëri, mais nag adversaire boobu As ko taxawal, xamaguma adversaire bi sax quoi. Yu si bëri As moo ko géré, man maa ngi géré roi bi rek, mais yu si bëri daal As maa ngi ko siy sant bu baax, di ko ci gërëm. Yu si bëri moom moo ko géré quoi, moo ko taxawal, xam nga. Moom mu ngi siy liggéey bu baax quoi. Waaw, incha Allah.
Kon daal yaa ngi koy waaj bu baax.
Ñu ngi koy waaj bu baax a baax le 29 décembre, incha Allah.
Macha Allah, maa ngi lay kontaane ci li nga xamante ni mooy sa jëfal.
Waaw Khalil, yéen ñoo far, xam nga, samay waay ngeen, et puis boo yu cool ngeen, te Cheikh sama staff la bokk aussi.
Dëgg la, waaw.
C'est problème mooy moom par guddi lay liggéey, kenn du ko jot bëccëg. Tey sax xam lu war lu tax bu mu yeewu heure bi, macha Allah. Mais vraiment ñi ngi yéen tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal, xam nga, Lutte Motivation dem ba jur télé, ngeen dem ba nekk ay DG, xam nga, affaire yi ay ndaw ngeen, jàpp leen rek to bàyyi dina baax. Waaw, lépp loo gis rek ci benn la commencé, mais incha Allah bu si Yàlla dafay xéewal di ngeen dem ba weesu fii. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu aussi le président Mansour Ba, di nuyu suñu maam père ba ak waa kër gi yëpp. Papa Sow duñ ko bàyyi, duñ ko fàtte, ak staffu Jàmbaar Production yëpp, ñoom Papa koy xeer, ñoom assurance. Ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñu ngi ñaanal suñu bopp sax lay wax, ndax foofu fa laa bokk. Yàlla may ñu ndam ci combat bu baax, may ñu si réussite bu baax a baax a baax. Loolu côté Jàmbaar Production la, ñoom ñaanal lu ñu ay mbër. Mais man si journée ba laay wax. Ñu am si seen réussite totale. Du dëgg. Lépp lu ci Mansour def rek, Yàlla na am lu ko triplé. Waaw, sponsor yi aussi ñu ngi leen di gën a woo, xam ni li combat royal la, nañ ci gën a jàpp, jàppale Mansour ba poussé ko. Wax dëgg Yàlla, koo xam ne 2 ans rek la defagum ci làmb, ñu tëgg combat roi des arènes, c'est à féliciter, c'est à saluer. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu lafal ko cat, may ko gudd fan ak wér gi yaram ba mu àggale làmb fi mu ko bëgg a yóbbu, incha Allah. Di ko gën a ñaanal ndam tamit ci combat bi. Jërëjëf.